Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi ñuy siifur ci Lutte TV fu ngeen mën di nekk nag, ñu ngi leen nuyu bu baax. Tey nag ñu ngi Bargny nag, Bargny géej boo ko waxee sa xel day dem ci Quench, Minam, yéen tubaab jalaaw todde foofu yëpp dëkk lébu fukki fukki penc ak ñaar yi ñangal, waaw yooyu yëpp benn la. Tey nag ñu ngi seet si le grand champion Quench. Lu ko waral dafa créer wala danoo créer écurie bu bees, jóge na Lansar, même temps tamit dafa tëgg mbapat le premier novembre, 15 nag la ci teg mbapat nommé. Loolu yëpp dina waxtaan ak moom ak ci carrière Quench, ëllëgu Quench. Loolu yëpp fii lay xew ci Lutte TV ak canal 361. Tey nag maa Abdoulaye àndal, maa ngi Quench le grand champion borom Bargny guddi guddi Bargny. Maa lay bëgg baax di la siyaara taaliba Cheikh.
Xaadim Anta maa lay siyaar taalibe Serigne Touba bi, ñu lay bëgg lu bëri, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu Bargny gi ngeen ma fekk, di nuyu fukki penceex ñaari, di nuyu waa Tivaouane fi ma bokk, di profité di ñaanal xalifa bi yàlla bàyyi ko suñu kanam bu baax baax baax, defal ko xalifa yi si Sénégal yëpp, muy Touba, muy Yoff, muy Canaba, muy Ñaseen, muy Njaasaan. Di profité tamit di ñaanal suma sëriñ tamit suma xarit Alaaji Mambu, yàlla xare ko àjjana fii taw si. Muy woon ndeysaan suma xarit Alaaji Mambu, mu amoon chance bu rëy si moom, di ñëw ndeysaan mu may ñaanal bu pare doonoon suma xarit. Di ñaanal Abidine mi mu fi bàyyi tamit barke bi ñu des ak moom. Di siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp. Waa Yoof tamit fàttew ñu leen benn yoon, ahlu bayti rasul ñu leen di siyaar bu baax a baax. Di profité di nuyu suma xarit suma soppee Moustapha Sy bu sëñ Mbay si Abdou, di ko nuyu bu baax, di nuyu Viekan Daba Ndoy, Imam Ndiaye, Imam Diop, Pape Ndaw, waa daara ji ñëpp, comprendre nga ba si ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp waa daara ji. Ñoom xam nañ ne maire laa la tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko suñ kanam bu baax a baax. Pa sëñ Mbay tamit yàlla bàyyi ko suñ kanam bu baax a baax. Moustapha Sy di ko siyaaraat bu baax, di ko woo tamit social bi bu baax, moom nitu social la waaw.
Mais ci Quench si loo nekk?
Waaw, maa ngi sant bu baax, maa ngi sant alhamdulilah.
Depuis si combat ak Mbaye Gouy Gui ba léegi gis ñu la.
Waaw, mais noonu la, noonu la. Làmb moom boo nekkee si ay tuuti jafe-jafe da ngay dem nekk sa bopp, nekk si entraînement yi, loolu la rek.
Kon da nga ne ci ay jafe-jafe.
Waaw, defet kenn jafe-jafe la.
Te defet yu surtout yu tegaloo.
Waaw, ñaar yu tegloo loolu jafe-jafe la, mais sant nañ ci yàlla bu baax bu baax sax.
Mais su combat ak Mbaye Gouy Gui ma ñëwaat ci tuuti, lu waral combat bi, sabab bi, soit bi yow la war wala soit promoteur la wala soit adversaire bi la?
Non, loolu moom jéene maa ngi koy encouragé di ko ñaanal ndam bi jik, te defet bi yàlla na ma jik tamit, kon sama defetu 2011 ba loolu daal lay wax.
Combat bi danoo gisoon ñëpp amateur yi ko wax mu ne Quench mooy favori, nga nekk favori ci combat bi ñëw daanoo ci jël boo xamante ni tamit amateur yi séntuwuñ woon loolu ci yow.
Waaw, xam nga làmb da nga koy séntu fii mu demee feneen, mais ñii doon analyser yëpp li ñu wax mooy dëgg. Maay woon favori si lépp, mais nekk favori taxul daan, ndax ndam yàlla moo ko yor, kuroog yàlla moo ànd ak moom, amaatul débat, amul détail. Mbaye Gouy Gui daan na ma jël bu leer ndañ contexte ma si waxuma si.
Ñàkk préparation la wala mystiquement da ngaa préwut wala lan moo daan Quench ci bëre?
Laa pare fépp, mystique, entraînement, fépp laa pare. Déggoo li ma la wax, yàlla mooy xool luy jàmm bi gën a bëgg mu xenk ko, loolu kese la, amaatul leneen.
Ndax dañooy adversaire bu dee bëre yaakaar daa bëre bu dee doole.
Maa ko ëpp lépp.
Ñu ngi doon xalaat loolu lépp mais.
Mais loolu moo si am lépp, maa ko ëpp, mais yàlla moo ànd ak moom si jour si, loolu amul détail.
Yombul pour yow.
Non, déggoo li ma la xanaa yàlla bu la fes génnee xeeñ day menee menee meni mooy loolu. Mais nag loolu sant nañ si yàlla bu baax, loolu lañu yàlla seede jël nañ ko. Boo si nekkee di détail defet àndulaa wax àndulaa coow, naa ko ñaanal daal ndam bi jikko.
Defaru la tudd rek.
Waa noonu la demee nag.
Te mbër bu ne da nga ci jaar nag.
Waa noonu la demee.
Mais tegale defet su ma juumul mi ngi soog am sa carrière.
Waaw, mu ngi soog am sama carrière waaw.
Léegi après promoteur yi ak ëllëgu Quench yi da ngay maye chance wala da ngay continuer di ñaan chance ci pour grand yi?
Waaye déggoo li ma la làmb, xam nga palmarès booleetu fi, coow mooy boole nit ñi léegi. Palmarès booleetu fi, parce que palmarès bu doon ne mooy boole ay nit du ma bëree Mbaye Gouy Gui, comprendre ndax bokkuñu benn adversaire bu ñu bëree.
Avant Mbaye Gouy Gui sax doon nañu proposé Jackson, pourquoi bañ Jackson jël Mbaye Gouy Gui?
Non, loolu du ma si débat, loolu moom xarim.
Ah, foog nga débat ci nag.
Sama gannaaw la nekk, yàlla xam na loolu sama.
Li weesu rek la ñuy waxtaane de.
Non.
Ñëwagul mënuñ cee wax.
Li weesu moom ba fa dëgg yàlla loolu moom romb na ko, man li sama kanam nag laay wax instant bi.
Mais bañ Jackson jël Mbaye Gouy Gui tamit amateur yi.
Jackson si ban côté? Yow kañ danga ma koy wax nan laa ko bañee? Da nga ko dégg ñu ñëw na Quench sa Jackson mu bañ wala lan? Da nga kaa dégg.
Sa combat ak Jackson kenn dox ko.
Ah, dox combat daa tax combat taxaw.
Ah, promoteur kay pour man bu bëggee combat.
Non, non, non.
Mbëri
Waaye man mi sama combat Franc taxaw na mu yàqu, sama combat Zarko taxaw na mu yàqu, sama combat Gouye Gui taxaw na mu yàqu.
Sa combat ak Franc kañ la taxaw?
Moo kii fu mu ne yow ban Sénégal nga nekk tamit yow?
Sénégal njaay gi.
Sama combat Franc garçon taxawal ko ba mu taxaw.
Waaw, doon naa ko dégg wala.
Waaw tamit.
Sa combat ak Zarko tamit.
Waaw, Jamaïcain instant boobu daf fekk mu tëgg kii Zarko, mu ne moom avance bi Zarko yor du ko bëreel, foog mu bëreel ko bu pare. Après si la magantee gi tànkam.
Moo taxoon nga jëli Alioune Seye 2.
Noonu la demee avance su Jackson. Alioune Seye amuñu contrat ba tey.
Lu tax ngeen bëri te amu leen
Fenn fu wane ne Alioune Seye am nañ contrat, mais nag loolu romb nañu. Mooy li may wax rek, loo si wax rek détail la, comprendre nañ wax lii suñu kanam rek kese, amaatul leneen.
Beneen bi tamit gis nañ ne ci journal bi Quench jóge na écurie Lansar, léegi dafay nekk écurie bu bees. Pourquoi loolu? Da nga koy dëggal wala?
Mooy li may wax rek, xam nga loo xam ne jotagul jarul débat. Loolu dégg naa ko sax avant may dem Lamsaar, dégg naa ko, déggati ko. Mais Lamsaar mooy li may wax rek, bu ma fa feskee ne quitté di fa jógee, dañ may ñaanal si xol bu sedd, ndax teraanga rek laa seeq ak ñoom. Ñu bëggal ma def ma seen bopp. Nekk Lamsaar a nekk Bargny yëpp benn la si man. Te même bu ma quitté ñëw fii tamit, bu mbëri Lamsaar bu ñu amee combat damay dem contact yi foofu, parce que sama diggante ñoom romb na loolu waaw.
Kon jógee Lansar bi lu ko waral?
Lu ko waral kon?
Non, jógee nga jógee Lansar ndax yaakaar naa su ma jumul.
Sama dëkk ñoo ma soxla te damay ñëw, mais loolu jotagul.
Lan jotagul?
Maanaam sama dëkk ñoo ma soxla pour ma ñëw, mais dama ne la démissionné yooyu yëpp yi ñu ciy wax nii yëpp, loolu amagu si.
Mais gis nañ sa benn kilifa mu ànd ak Cheikh Tidiane Niang, président écurie Lansar, xaatim ay contrat, gis nañ ko tamit.
Waaw, mooy li may wax, mais xam nga tey saison bi tijjeegul. Man maanaam ba nii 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 maa ngi si loxoy Lamsaar, mais Lamsaar pare nañu, waxtaan naa ñoom, pare nañu pour libérer ma, ñaanal ma.
Waaw, Max Mbargane tamit woote na ci micro Lutte TV daal ne Quench jóge na Lansar, firndeel na ko quoi.
Waaw, man de loolu wax fa dëgg yàlla mënuguma si wax, comprendre, parce que li may wax rek mooy dëgg.
Quench nag jóge nga Lansar nag, mënu ma cee wax yooyu nag te nga jóge Lansar.
Laa fa jógee, nan laa fa jógee?
Jóge nga Lansar.
Dellooguma leen seen licence bëgg a fa jógee. Xaadim, yow mënoo Waaxu si làmb.
Saison bi tëj. Non, déedéet.
Làmb mënoo ma see waaxu.
Ci làmb nga ma fekk de.
Kan moo la fekk si làmb? Yéen ñii ñëpp si làmb ngeen ma fekk.
Déedéet, yow 2011 nga ñëw.
Dama ne la yéen déggoo lii ma la xanaa.
Ay Alpha Kayta yooyu.
Man bi may bëre yow mënoo téye micro. Lii ma lay wax kañ du leer, doo ma génneel sa archive.
10 000 problème boobu fi la ma fekk.
Ma ne fi la la fekk, mais déggoo lii ma la Xaadim, meloo nii si làmb.
Waaw, loolu moom.
Yéen si ñun ngeen siwee, parce que ñoo bokk benn carrière bu ñu demandoo ma yéen.
Ah voilà, da nga ñoo bokk génération.
Waaw, ñoo bokk génération. Mais maa leen jiitu nag.
Tuuti rek nga ñu jiitu.
Xaadim, maa la njëkk a siw bokk. Loolu Waaw, noonu la demee nag.
moom nangu naa. Waaw, loolu garaaw.
Mais xam nga instant yi du ma taxaw na siwoo, parce que adduna ñëpp xam nañ la. Buñ na Xaadim Anta Seck ñëpp xam nañ la. Day ñaan yàlla nag tur bi gën a yokku, koppar yi gën a yokku, wér gi gën a yokku, teraanga yi gën a yokku.
Amiin, ñu bokk ko.
Waaw, loolu rek laa lay ñaanal. Waaw.
Beneen affaire tamit dégg nañ ko, changé nga tamit ménager. Père Max nekkatul sa ménager. Kan mooy ménager Quench?
Waaw, léegi yow wax ma ko.
Waaw, moom laa lay laaj.
Moom yaa ma koy wax, bii moom yaa ma koy wax. Changé naa ménagère moom, bii moom yaa ma koy wax, parce que nee nga dama Ménagère, yow wax ma kan mooy sama ménagère.
Mooy sa ménager. Man kay su ma ko xamoon du ma la ko.
Ah tamit yow mi nga wax kañ foo ko déggee am nga si lu leer xeñ. Man daal xam naa ne dëgër nga fit moom. Fit moom dëgër nga ko.
Ok, yow Père Max kañ ngeen gëj a gis ak kañ ngeen gëj a déggante?
Gëj nañu, ñu ngi doon gisee si combat bi, ñu ngi doon gisee.
Mais déggante bi moom gëj na.
Waaw, gëj nañ déggante, dëgg la yàlla bëgg nag, gëj nañ déggante moom.
Est-ce que jaadu na mbër ak ménager ñuy gëj a di déggante?
Non, loolu du si dara, mooy li may wax rek. Gis nga man daa am lu ma sam papa wax te loolu si laa nekk, comprendre nga, bëgguma teggi waxam. Ma sañoon affaire Père Max da nga koy close na leen ñu wax si la neen, parce que bi ma bëree ba tey woowu ma, dégguma ko. Bu ma toog du ma toog fi tamit di tudd turam wala di wax si moom naka sa dul noonu. Bu ma sañoon débat boobu Xaadim nga quitté nga tekk na le, parce que tey moom di am na mandu teg bi ma bëree ba tey waxul ci man, woowu ma téléphone. Bu ma sañoon daal loolu débat boobu nga jël ko close ko quoi, ñu wax si leneen tamit nga bañ a insisté foofu.
Pourtant fu mu toog sax danaa ne yow xale bu baax nga, xale bu yaru nga, lu baax rek.
Lii ma la man li mu xam si man rek loolu laa xam si moom. Nit ku baax la Père Max, nit ku yaatu la tamit, loolu laa xam si moom, comprendre nga. Mais nag mooy li ma la wax rek, du ma toog fii na laa nii la wala nële, du mu si nekk di débat wala di si wax.
Póotam biir nag daal ngeen moom la.
Non, loolu du ma si débat, déggoo ma de. Loolu amul lu ma si wax, amul lu ma si leeral nit. Loolu concerné wul Khadim Anta Seck. Ñi mu concerné mooy sama staff ak sama famille, ñooy la concerné.
Léegi beneen bi, gis na ne da nga tëgg mbapat pour dimbale ñi nga xamante ñoom la seen loxo jot seen gannaaw wala ñi feebar ci pharmacie yeeg yooyu.
Waaw, noonu la demee. Fii nga Fii nga war a dugg sama doom day Bamako, na caare yi gépp wàcc, na caare yi gépp wàcc, te xam ne Bamako dañ ko tuddee drapeau, mu ñëw waaj ay bésam.
Bamako.
Te combat bi ñu ko tuddee tamit ay benn mbërëm caare la ak benn mbëru Bargny.
Kon Combat yi nekkul ay mbapat nii, combat nommé la.
Non, combat nommé la, huit combat kese la, combat nommé.
15 nag nga ci teg.
Waaw, 15 nag, benn combat la moo si am benn nag, mais yi des yëpp deux combat bu ne ñaari nag la.
Maanaam ku daan ak ku daan yëpp di nga am loo yóbbaale.
Waaw, ku daanu da ngay am nag, kii daan day am nag, mais kii daan mooy kii daan sax mooy tànn si ñaari nag yi bu ko nee.
Kañ lay commencé? 72 heures wala benn fan wala ñaari?
Non, benn fan la, benn fan la. 1er novembre mu jiyee.
Samedi bii ñu jëm.
Samedi bi ñu jëm nii, waaw.
Léegi nag yi sunu ginnaaw yi nag ci la bokk.
Waaw, lii yu sappoor la. Sappoor moom xam nga moom gitta dafa bëgg ay nag.
Ah, sapeur Bargny.
Waaw, sappoor moom nag yeneen dañu wëri quoi, nag yi àndandoo seen i doom wëri.
Nga tudd ko nag koo xam ne nag ku baax la, nit ku baax la, muy Bamako, nekk sunu xarit, nekk jàmbaar, bokk ci ambassadeur Thiaroye yi di def lu baax. Pourquoi drapeau Bamako?
Waaw, parce que dañ seex teraanga ba ma ko déggoo li ma la dañ seex loo xam ne du ma ko wax si télé fii, parce que amaana mën naa ko wax si télé ñu ko gën a jege fekk defalu leen lu mel noonu. Te xam wërsëg, waaw, te xamu wërsëg, sama wërsëg si Bamako mu nekk moom mu naqari ko dama koy lekk si moom.
Ñu gise ko neneen. Loolu mënul ñàkk.
Comprendre nga, ñenn ñi tamit dañuy faral juwaare loolu wërsëg ak xarit wala ak mbokk.
Waaw,
Ñenn ñi si la ñuy tuumaalee nit naan sàmba alaar la, fekk yow nit di ngeen bokk ndey ak baay te sa wërsëg du nekk si moom.
du sàmm waaw,
Loolu nit nag moo koy xam, gore xam ne kii sama wërsëg. Doo gis nit ku bokkaa nit ndey ak baay. Man kii ma may oto bi bokkuñu dara, DG Malick Seck bokkuñu dara. Wóoruma ndax may na rakkaam oto wala may na magam oto, wóoruma, mais sama wërsëg la si moom, dama koy jël.
da ko xool nii rek.
May profité di ko si sant bu baax, te di ko dama koy sargalaat tamit si biir lii bi social bi, parce que mooy ñooy sponsor leader bi.
Kon mbapat bi mbapat social la tudd.
Waaw, mbapat social la. Lenn moo tax ñu tëgg ko mooy li may wax rek, man guddi guddi Bargny googu damay faj, mooy sama bu ma doon malaat, loolu mooy samay comprimé. Guddi guddi Bargny boobu mooy samay comprimé. Fii laa dëkk si dëkk bi, fii laa nekk ba Yàlla may ma fi teraanga, ma tabax fi kër dëkk fi.
Muy kër gi nga dëkk
Noonu la demee. Mu ngi en chantier, ñu ngi si tamit di liggéey. Day ñaan Yàlla tamit Yàlla defal ñu jàmm ba ñu defar ko moom rafet. Deuxième bi mooy que tey ku am soxla fii nga mën a ñëw, parce que lu tax man sama xaalis ñëpp a si bokk.
ak tur bi,
Xaalisu mbër moom ñëpp a si bokk.
te dëkk bi li muy rëy rëy yëpp tur bi la fa Yàlla jox nag, jox ko ñeneen ñi.
Waaw, loolu yëpp yaa ko wax, moo tax ma ne xaalisu mbër ñëpp a si bokk, parce que boo jógee ñëpp lay jàppale. Kon que ñëpp may jàppale nag, képp ku am soxla xalaat ne fii nga war a mën a ñëw, loolu fierté si man, parce que du ma daw, du ma taay. Dañ fi ñëw fekk ka fi ma bokk ak ñoom, wala fekk ñu ko fi ma ñu dégg wax ju neex, comprendre nga. Kon que nag Yàlla dimbali na ma, ku si am soxla wala ordonnance fii nga xalaat, man naa jël sama doole boole ka sumay fans a samay nit a sumay xarit a ñu may jàppale, ñu boole def benn làmb. Fond bu ñu si am dañ koy yóbbu pharmacie. Bu ñu ko yóbboo pharmacie, pharmacie mère Aminta ak pharmacie mère Maguette, buñ ko fa yóbboo, incha allahu rabi, bépp ordonnance bu fi ñëw di këyit dañ koy yóbbu foofu. Ñun so asos bi muy Bargny sama xol, dañuy def 50%. Malade bi bu fekkee ordonnance 100 000 la am, bu ñëwee 50 000 lay joxe, ñun ñu joxe 50 000. Bu dee ne tamit 25 000 day joxe 12 500, ñun ñu joxe 12 500, 50% lañuy jël pour bëgg xaalis bi ñëpp mën si gis seen bopp. Parce que boo ko jëlee 100%, amaana mën na métti si, mën nga ñëw defal kii, keneen ñëw te doo am loo ko def.
Yaa picc la daal, ku ne ñam rek.
Waa noonu la demee. Loo xam ne nag omelette dañ si war a diw ñëpp, et duñ ko baxal, duñ ko omelette, dañ koy def mayonnaise, ku ne capas sa loxo. Te Bargny foofu la tollu tamit. Wax fa dëgg Yàlla, mu doon dëkk boo xam ne tey moo ma defal lépp. Lu ma defal nag dama koy delloowaat, parce que instant yi kenn waratuma laaj lan la la Bargny defal, dañ ma war a laaj la yow Quench sa lan nga defal Bargny. Te loolu si laa nekk nii di def social nekk si.
Kon yaa desel Bargny, mais Bargny deselatuñu la.
Bargny desalu ma dara, Bargny desalu ma dara, parce que Bargny déggoo li ma la jox na ma lépp.
Bu dee làmb dañ lay gunge, macha allah, boo loo xewle.
Dañ may gunge, ñëpp xam nañ loolu, lu ma xewle ñu ngi si.
Ndax man fii sa combat ak double moteur laa fi gëjoon, mais bi ma fi ñëwee pour jël si entrée bi rek, pour nga génn Bargny rek problème la woon.
Waaw, loolu yow yaa ko gisal sa bopp te def nga si interview ànd ak ñun ba stade. Kon yow buñ na Quench mbër yi fi ne moo leen ëpp nit, yow xam nga si dara.
Waaw, ñi la ëpp mbooloo
Mais moyen bu leen yóbbu stade moo fi amul. Te dama ne man fi ma dëkkee nii, mbëri Dakar yi bu ñu fa dëkkoon duñu yóbbu kenn, ndax ñoom li ñu am, yow da ngay jëndal say supporter ay ticket, lépp da nga koy defal. Te ñun suñuy supporter ñooy jëndal seen bopp ticket, defaral seen bopp tiset, leen na nga leen di defal, luyel leen kaar.
te kaar dafa seer.
Dafa cher. Léegi imagine ab kaar bii passé 45 000, ab kaar 45 000 nga war a yóbbu 70 kaar 45 000, loolu boo calculé day doon ay 3 millions et comprendre.
Te da nga ciy 3 millions yi kay teg na kay.
Mais nag da ngay sant Yàlla, xam ne lii cër la bu la Yàlla defal, da nga koy sant tamit.
Mais autorité Tëngéej ak Bargny, Tëngéej ak Bargny ku ne xam ne benn la, ay waa Sococim ña, ay ñoom Paka Boy ak yeneen gars yi du ñàkk.
Paka Boy moom wax fa dëgg Yàlla bii passé yëkkati na 500 000 may ma ko. Boobu ba tey maa ngi bëgg a dem si moom, mais xaw ma fa laa war a jaar. Te occasion la ma sant ko, te bi may defal loolu mu ngi tëdd si loolu hôpital feebar. Kon kooku ku ko gën a gore te dëkkuñu.
Paka Boy kay yàggul dara rek, mooy réussir bi seen drapeau bi rek ñëwoon na pour defaral ama neex yàggul.
Comprendre nga? Déggoo li ma la moom si social lay doon, nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal, déggoo li ma la, l'international Paka Boy ñu ngi koy ñaanal. Moom sagu département de Rufisque la. Te wax fa dëgg Yàlla bi mu amee dawul dem investir si àll ba. Si biir dëkkaam la ñëw investir, loolu moo yombul. Dëkk si dëkk bi, defar dëkk bi, loolu moo yombul. Parce que ñenn ñi bu ñu xawee am tuuti teraanga dañuy daw beru feneen dem feneen. Comprendre nga? Dañuy dem defaru si leneen wala dem feneen. Kon que nag moom waa Paka Boy dafa bokk si ñi may sargal.
Moom daa bokk ci ñi lay sargal.
Waaw, noonu la demee. Am na
Kon daal képp ku taxaw Quench ci làmbam bis bi le 1er novembre dina la sargal tamit ci bis bi mu am mbapat bi.
waa noonu la demee nag, noonu la demee. Am na ay surprise yu bari yu su ne, mais kenn du ko wax. Bu Paka Boy moom dinañ ko wax parce que daf ko war a jot. Dinañ defar benn trophée bu rafet yóbbul ko ko. Bu ñëwee dinañ ko jox, bu ñëwul dinañ ko ko yóbbul.
Waaw, loolu de yëg-yëg la de.
Waaw, parce que moom bu dul dara sax, waxuma sax mu jàppale Quench, mais dafa sol maillot Sénégal dem si naare di ñu défendre, nekk l'international. Kon kooku waxuñu sax mu jàppale ñu, mais dañu ko ameel njukkal pour delloo ko njukkal, sargal ko.
Kon woote
Waaw, noonu la demee. Ah, man Lutte TV daal, mais Bokar tamit maa ngi koy siyaar bu baax ak Lamine Seck.
Waaw, Lamine woo ko bis bi ñu gunge la nga loolu yóbbu.
Waaw, Lamine daal maa lay woo sama bés bi, lamb social la te bëgg naa ngeen ñëw jàpp si.
Voilà,
Bës tamit maa ngi koy woo si bés bi mu ñëw jàpp si, nitu social la.
MMA bi sa xel a ngi ci.
Waaw, sama xel a ngi si.
Est-ce que mën nga ko?
Waaw, non, MMA tamit ñi ngay def lan lañ man te manuma ko.
Bakary rek lëmbe de.
Waaye déggoo li ma la loolu combat mbapat la de.
Waaw, boobu bëri mbapat la.
Combat mbapat yooyu yomb na de.
Bakary moom bi muy lim ay adversaire moom boolewul la ci sax, dalaa xaw a xeeb.
Waaw, non, am non, loolu du problème, loolu du problème. Ko sa Bakary moom daanaan la quoi.
Daan na ama neex de.
Moom day yokk mbër fit quoi.
Te nee na seen mbokku lébu la.
Non, day yokk moom diggu li mu wax, moom daanaan la.
Nee na daa mën Tëngéej.
Moom daanaan la quoi. Mais nag ñu ngi koy féliciter di encourager Amane te di ñaanal Amane, di ko wax ne du ko dañ ko contre, mais dañ foroon si Amane bu mu ëpp. Waaw, noonu la demee.
Potentiel adversaire Quench.
Noonu loolu moom du ma si wax, dama kaa bàyyee waa làmb rek.
Ah,
Man fi mu nekk jëf laa fi mu nekk nii, peut-être bi ma taxaw jëf rek moom war, leneen waruma, jëf rek.
mais défaite bi est-ce que amul leen lu mu xaw a yàq ci carrière
Amul dara lu mu yàq sama carrière, maa ngi waat sama entraînement, nekkaat sama bopp. Amul.
Mais di nga xaw a wàcc moom pour jël booy yi ci nekk.
Ba tey déggoo li ma la, lu Yàlla dogal daal maa ngi fi di xaar.
Kon daal yow pare nga, suis pare.
Pare naa si lépp, mais Xaadim dama bëgg social bi ngeen wax si.
Ah, retour de Quench, waaw. Wax ci.
Lii daf ma intéressé te lii déggoo li ma la, daf ma ñor. Démb démb rek ndeysaan benn asos boo xam ne Baye Diallo Njarka ñoom Lamp, comprendre nga, Abdou Rasoul général, ki nga xam ne mooy Abbas Ndione, gars yi ne si biir lii yëpp, groupe boo xam ne dañuy nekk si diaspora bi di xool nan la ñuy suuxalee seen dëkk, nan la ñuy suuxalee seen góor si hôpital yi, si pharmacie yi, si lépp. Démb rek dañ def ab live pour Quench, jënd nañu presque 400 et quelques tickets.
Ah,
Waaw, pour maye ko si biir Bargny pour nit ñi mën a ñëw si làmba ji.
macha Allah, loolu am na solo.
Waa léegi buñ ko defee ñooñu mënuma lu dul delloo leen jukkal te di leen ñaanal social bi moom na bari ñëpp a ñëw dugg si biir, jarul ñuy xaar ñu si woo kenn.
Affaire bi fan la, stade lay amee wala ci terrain public?
Non, place publique lay amee, place publique bu Bargny lay amee. Bëgg naa ñu gunge ñu si, jàppale ñu si. Fond bu ñu si am pharmacie lañ koy yóbbu, loolu jaamu Yàlla la, na si ñëpp a ñëw dugal seen loxo.
Waa Tap Tap Send
Na si ñëpp ñëw dugal seen loxo. Woo naa ñëpp, même Aziz Ndiaye maa ngi koy woo si lii. Di si woo Jéy Seen, di si woo Baye Ndiaye, di si woo Magan Menga, di si woo Mansour Ba. Maa leen si woo bu baax, di si woo ay Fallou Ndiaye. Képp koo xam ne promoteur nga si làmb, seen rakk, seen xarit Kanji tamit maa ngi koy woo, l'homme du social, ñu ngi koy woo tamit bu baax.
Kanji
Muy nit ku baax, di nit koo xam ne day def teraanga te bëggul ku ko wax. Comprendre nga, man mobile moo tax ma gën a jàpp Kanji. Parce que mobile témoignage yi mu def si Kanji, boo dee gor nekk nit, non kooku da nga kaa war a ñaanal.
lu leer, nitu social la.
Mais mosuñu seex, mosuma tëggal làmb, mosuñu seex làmb, mosuñu seex dara. Mais témoignage yi mobile wax si moom, damaa xam ne kii nitu àjjana la, ndax loolu nitu àjjana moo koy def.
Lu baax boo ko gisee, lu baax ko yombul de.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal ñëpp, di ko ñaanal promoteur yëpp, di leen wax seen rakk, seen xarit moo organisé làmb Bargny. Làmb ji lan la? Social la. Fond bu mu si am pharmacie la koy yóbbu pour dimbali si néew di doole yi nga xam ne dañuy am ordonnance te seen loxo jotul seen gannaaw, ñu ñëw ñu yombaleen leen ko. Kon bëgg naa ñoom ñëpp ñu ñëw teesi.
Te di si ñaanal ñëpp, Yàlla yóbbuñu si bismillahi rahmaani rahim, ñu jeexal ko si alhamdulilahi rabi alamin. Di si sargalaat DG Malick Seck, maa ngi koy sargalaat bu baax a baax a baax si bés bi, parce que lu tax yëkkati na oto may ma, amuma chance booba tey pour sargal ka. Bés bi laa am pour sargal ka. Am na surprise yu si ne yoo xam ne ay tet yoo xam ne ay kilifa lañ si Bargny fii, dañ leen si war a sargal. Di si profité tamit di si nuyu suma xarit, suma soppe, muy Maam Mori Gueye, moo Ibrahima Aïssa, tonton Cheikh Gueye, borom ñaari Cheikh yi tamit maa ngi koy siyaar bu baax. Serigne Omar Minam tamit même chose. Ki nga xam ne mooy suma baay, suma xarit Moussa Gueye, nee naa ko tuddee la doom rek doyul, déedéet. Bés ba dama koy sargal ba mu xam ne Coen mi du baadoo la, parce que tey bu dul woon ak moom heure bii nii non seeti nañu leneen lu dul làmb, comprendre nga? Parce que moo jël alalam investir ka si Coens, jël alalam nag bi defu la dara ahadim, yaa may dégg, investir ka si, jël alalam investir ka si Coens ba Coens mën a taxaw doon mbër. Ma jur sama doom, ñëpp na ma tuddee ko Moussa Gueye. Waxuma la sax man sama décision, mais booy bi bi mu juddoo rek ñëpp dañ na non na nga ko tuddee Moussa Gueye. Kon tur boobu bettul kenn. Ma xamal ne que tamit tuddee la doom rek doyul, bés ba dinaa la sargal ba bari ñu xam ne sargal naa Moussa Gueye, incha allahu rabbi.
Am na ay bés yoo xam ne moom bu la ci nit taxawoo rek dootoo ko mën a fàtte.
Waaw, noonu la demee nag, noonu la demee. Fi mu ma féete moo bari. Waaw, di nuyu ay soxnaam Maam Fatou ak ki nga xam ne mooy Safiyatu, di nuyu ay doomam yëpp. Bu ma limee damay jumme, mën naa lim jokkul, lim ay ki nga xam ne mooy suma xarit Souleymane, lim ki nga xam ne mooy Seydina Boos Gueye, booy yëpp daal, ay Abdourahmane, booy yëpp daal, ba si Mareem tamit maa ngay lim bu baax, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, waaw.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.